Nekkul lu ñuy rafetlu si dara.
Ah, saa yi.
Waaw.
Demal, demal, demal.
Na ñëw, na ñëw.
Na ñëw, waa ñëwal.
Franc sañse na.
Ziar.
Émile François Gomis ko borom 14 combats, 14 victoire.
Émile, maa ngi lay ziar.
Aywa Boucar, kon ne.
Muy bëri lay liw, lay nuyoo. Lay nuyoo.
Nga ni muy nuyoo noonu lay bëree.
Affaire mbër la.
Xam nga plainte moom Lamine.
Waaw.
Duñ ko rafetlu si dara. Malheureusement récemment bi mu fi amee diggante Ngagne Sène ak Ëbbali, dama woo Ngagne Sène ñu siy waxtaan. Dem na ba benn instant mu may naan Boucar war a wax loolu. Ma ne ko man de li may wax rek mooy man lu rafet laa si mën a wax. Tey boo amoon problème tey ñu plainte la tey di nga bëgg nit intervenir. Ma ne ko tey te fekk naa tey say booy di déconner. Man sax ñëw naa di leen jàpp te mënoon nañ fa gaañ nit duñ ko porté woon plainte, di nga bëgg nit wax si peut-être ay kàddu jàmm. Tey muy diggante Pokola ak Thiatou Daouda Fall, problème nag mënul ñàkk ci ay mbër. Souvent sax xëy na loolu mooy andi peut-être muy ñu naan derby ak derby ak derby. Mais aussi dafa am loo xamante ne aussi maanaam tey kenn du ko cautionné, muy maanaam mbirum violence. Loolu kenn waru ko cautionné. Te Pokola tey su fekkee ne tey jàpp na ne Thiatou Daouda Fall mu ngi koy jàll baat wala mu ngi koy wax lu mu ko war a wax, peut-être xam na ne Thiatou Daouda Fall xëy na am na ay kilifa. Parce que aussi dans la vie wala jamono ji ñu toll nii tey, nul ne fait sa propre loi. Te aussi tey maire bu taxee fajal sa bopp, boo gifee di nga rus. Xëy na Pokola bu defee dara peut-être di si vanté wu di jaay ne peut-être dàqa ji naa ko wala def naa ko lii tey, kon bu ñu ko porté plainte war na wul, parce que dañ ko porté plainte au niveau de la police wala au niveau de la gendarmerie. Te foofu bu ñu la porté plainte boo wuyuwul duñ la jël si, dañ la war a peut-être def benn lettre yóbbu ko tribunal, juge bi bu bindee ne dem leen jëli ko, loolu mooy war a tey ñu jëli nit. Malheureusement nag yooyu yëpp souvent dañ koy enfreindre fi nga xamante ne moom mooy si réew mi. Mais ñu ngi ñaan tey peut-être kilifa yi ku si mën a dox tànk jàmm nga dox si ay tànk jàmm ñu retrouvé wu. Tey am na ay kilifa yu ne si làmb yoo xamante ne caat am na ay kilifa yoo xamante ne bu ñu ko woowoon am na ko à la raison dina retirer plainte, waaye aussi si boobaa dañuy woo Pokola, bu fekkee moo tooñ mu jégalu, ñu réglé ko quoi balaa moo jur leneen.
Fa tabarkalla macha Allah, man dama bëggoon xam lu ngeen di wax nii lan la.
Balaa moo
Moom te mu laaj.
Père moom, père moom, père moom.
Je wax naa ne
Père moom bombe à la retardement la quoi.
TikTok.
Mais li ñuy expliqué.
Mais li nga expliqué.
Waaw, mais li Mais yow yaa ngi jëm mag de.
expliqué na léegi, expliqué na lii yëpp.
Yow am nga 70.
Maa ngi dégg. Non, attends.
Non, xam nga li mu bëgg, non, déggoo leen li muy waxee de. Moom ay image la bëgg gis ak son.
Ay image la
Mais loolu fekkee wuñ ko,
Mais image
fekkee wuñ ko.
Seras la xewee.
Seras la amee.
Amul film.
Seras amul film.
Ñoom ñaar
Pokola ak Thiatou Daouda Fall ñoo tase.
Ay wax la.
Pokola nee na Thiatou Daouda Fall dafa am lu mu ko wax ci internet bi.
Waaw.
Thiatou Daouda Fall dafa ne jox leen ma Pokola ma nangam taan ko.
Ma duma ko.
Ma noq ko.
Waaw.
Safurlaa ngeen baal ma ci Bu mu ko waxee loolu, tàmm nañ ko de.
Waaw, tàmm nañ noq léegi. Waaw, tàmm nañ ko léegi.
Bi mu ko waxee loolu.
Noq ak ñuus.
Waaw.
Tàmm nañ ko.
Bi mu ko waxee loolu, automatiquement ñu dem. Bu ñu demee léegi nag Pokola nee na tasanteeg Thiatou Daouda Fall Seras. Nee na Thiatou Daouda Fall daw wane ginnaaw.
Xel ba pare, mënoo ko xel ba pare.
Daw dem fan ci naka?
Daw wane ginnaaw.
Daw waxet.
Ko wut si mu daw.
Xaw ma daal lu mu ko wut si, xaw ma lu mu ko def daal, mais neen daal dafa daw wane ginnaaw.
Waaye Pokola mooy wax ba tey.
Pokola yi wax ba tey.
Thiatou Daouda Fall waxagul ba léegi.
Léegi daal ñun daal lu ñu xam mooy Thiatou Daouda Fall porté na plainte Pokola.
Yow en tant que
Pokola ni du wuyu ji ndax CNG lañ war a àtte.
Non, mënut a bañ a wuyu ji, ku police woo nga wuyu ji ak koo mun doon. Yëf yi nag dafa am fu CNG fis Pokola, yëf yi dafa am fu CNG yi di àtte, mooy la xew ca làmba jaag ci signature de contrat yi. Bu ngeen dajoon ci mbedd mi xeexit, da leen di mën a woo rek jéem a wax ak yéen ci ngeen dal, mbaa mu leen mbaa mu teg ay charte yu waral yéen ñaar lu ngeen tant que am ngeen licence nangam plus nangam égal nangam. Waaye bu ñu àggee ci nag nit bind plainte am doon sénégalais ak ku mun doon, donte dafa porte plainte le premier ministre sax, woote dafay am. Porte plainte nag police nga koy defee, ñu woowaa gi téléphone mu wuyu si, mbaa nga yóbbu ko convocation, mbaa mu àgg procureur comme ni nga ko waxee, ñu wala mandat d'amener. Mandat d'amener nag amul kenn ku ko ñaan, ndax dañ lay fekk nga nelaw sango sa soxna, sa yaay toog, sa papa toog, ñu ñoddi la. Nga sol yére nga ñàkk a sol yére, ñu joñ dugal ci bi yóbbu.
Yóbbu tribunal.
Waaw, yóbbu àtte la. Waaye nag loolu xajul ci diggante ñaar ñoo xam ne ñoo bokk li ñuy liggéey. Làmb gi nag bari na yooyu. Yooyu sax mën na am ay folo doon doon ak ay tooñante ak ay waxante, ñu daje seeraas yàpp ñu gars yi di ko saaf, yi ku nekk seet sa supporter, coow la bari, ñu waxante fa ba mu mujj ci plainte. Waaye daa Thiatou Daouda Fall tamit xam ngeen ne ku am discipline la, ku am yàlla te bàyyi mbër la, te ñun ay bàyyam lañu. Buñ ko nee fu ma sama kàddu gi bu koy këtoon léegi rek daana ko Thiatou Daouda Fall, dégg naa da ngaa porter plainte Pokola, yéen ñaar yëpp suñu ay doom ngeen, demal nga dindi plainte bi suba suba, bu subaa fajar mooy njëkk a nekk soxlaam. Kon boog loolu nekkul problème, waaye dañ ñaan toujours bu mu amati.
Kon yow di nga fexe mu retirer plainte bi.
Kon boog Non, da koy retiré, bu koy dégg di ko retiré.
Thiatou Daouda Fall. Aywa Ndeye Comba.
Waaw, moi comme le père Moustapha Gueye lu mu wax rek, ah, je pense que loolu plainte boo xam ne sans suite lay doon, parce que làmb baaxawul ay plainte ñaari seen ñaari acteur nekk ci làmb, soit muy mbër wala promoteur wala entre promoteur.
Waaye làmb baaxoon na lu waral plainte bi.
Non, mais maanaam toujours suñu waxee nit mbër porte na plainte promoteur wala moroom mbërëm, toujours c'est sans suite.
Parce que am na ay nit ñu si dox tànku jàmm ba affaire bi du egg fi nga xam ne fa la war a egg. Donc gëm naa ne Pokola ak Caatu
Tapha Gueye 2 bu ko Balla Diouf dóoree pale.
Du jeex.
Tapha Gueye 2 bu ko Balla Diouf dóoree pale.
Lu mu defoon?
Non, du ko dóor pale.
Ah.
Lu mu defoon?
Non, bu leen Ablaye Wade joxee xaalis bi. Ñu
Ba Diouf moo ko dóor.
Tey Gars yi daal yàgg nañu séddoo pale rek.
Balla Diouf dóor ko.
Dañuy wax rek waaye Waa làmb yàgg nañu séddoo.
Ñu Balla Diouf. Ñu Balla Diouf ñëpp intervenir. Tapha Gueye 2
Yaxya la woon, Yaxya Diop. Yaxya Diop bi muy bëree ak Gris Bordeaux.
Déet. Balla Tapha Gueye 2 palais ak Boy Naar.
Man boobu laa yëgoon.
Yéen ñaar lu ngeen wax ci Balla Diouf ak Tapha Gueye ñu war koo gëm.
Boobu man boobu yëg boobu rëcc na ma. Boobu moom rëcc na ma.
Balla
Xam naa daal Gris Bordeaux daal ak Yaxya bu ñuy bëree moom, Balla moom defoon nañ ko nu mu tudd sax, garde à vue 3 jours xaw ma.
Balla Diouf ak Tapha Gueye
Ndax benn supporter Yékini la dooroon affaire
Te boobu yéen a ngi sëy.
Balla dóor na Tapha Gueye 2 Ci
Boobu yéen a ngi sëy.
Waaw, ñu ngi sëy.
affaire xaalis bi.
Ëpp nga bëgg ñëw si loolu.
Mois de juillet moom neexul.
Waaw, continuer yow.
Yow juillet 2009 neexul ci kii.
Non, dama
Juillet 2009 ci lañ ko dàq écrit ak Seras. Juillet 2009 ñu fee jóge dem 3 fan.
Xaalis bi Tapha Balla Diouf a jël xaalis bi jox ko Boy Naar pour Boy Naar séddale xaalis bi. Tapha Gueye 2 mer di kaas di kaas di kaas di kaas ba moom Balla ñu xuloo, Balla dóor ko ku Tapha Gueye Plainte boobu noonu ku ne dugal na ci loxoom, Tapha Gueye 2 du ko génne.
Waaw, loolu moom ban année la? Mais ban année la?
Dañ ko dédommagé de.
Yàgg na.
Dañ ko dédommagé.
Ban année la Beuz?
Ablaye Wade bu mu recevoir yi mbër yi palais.
Am na ñu des boobu benn moment la woon, waaw.
Ablaye Wade bu mu
C'est avec Khadim Gadiaga.
Mooy bi mu rofoo ak kii.
Non, bokkul la boobu.
Boobu Ablaye Wade bu muy
Boobu lay Xaadim Njaay di génn léeg-léeg di
Non, boobu est-ce que
boobu écurie yëpp ñu séddale leen xaalis bu bari la Ablaye Wade joxe woon.
Kon nel.
Non, man kay pare naa.
Jame kay ñëw.
Beuz boobu dagg ba pare naa si.
Ñëw ci Ñëw ci plainte bi.
Beuz wax jàmm.
Lamine, comme ni ngeen ci wax rek, ñoo xam ne ñoom ay mbokk lañ, parce que ku ne Thiatou Daouda Fall xam nañu waajuram champion la woon ci làmb. Xam tamit ni waajuram ak waajuru Balla Gaye, papaay Balla Gaye nu ñu meloon. Ku xam papaay Balla Gaye xam Double Less ni ñu meloon. Kon ñooñu ay mbokk lañ. Am na ci loo xam ne warul mën a dox seen diggante, bu dul dara sax ñoo bokk licence bi. Ba Pokola tamit il faut mu xam ne xeex moom ci réew mi benn place rek lañ ko accordé, muy làmb ji. Làmb rek lañ mën nga mën a dajeeg sa morom di dóoranteeg moom. Policiers yi taxaw te dara du la ci fekk. Bu dul làmb boo fu ngeen dajee, bu ngeen poñewante, bu ngeen fekkee dañ leen yóbbu. Comme nag dem na bay naan ay mbër bu ñu jotee CNC leen war a atte, lii bokk du kaabu CNC war a atte. Ba buñ ci waxee tamit ba mu dindi plainte bi te CNC ñoo jiite làmb, comme moom ak accepté na CNC atte leen, na leen CNC woolu rek laaj leen lan moo waral coow li. Bu fekkee dañ leen war a jubale ñoom neen ñu joxante loxo ñu def ko, ndax làmb soxlawul loolu. Bu ñuy jotee nañ jotee ci biir làmb ji, arbitre suuf leen ñu xeex bëre. Ñoom ñaar ay mbër lañ, suñu bëggee bëre nañ dem seeti promoteur mu tëggal leen.
Li ci neex sax mooy moom dem soirée
Mu génn di xeex ci biti ci place yoo xam ne après dañ leen fay ŋàññi wala ñu waxal leen fu luñ leen waxul waxal nañ ko motu quoi.
Ma ne ko li ci neex sax nee na moom bàyyi naa dem soirée moom Pokola.
Bàyyiwul de.
Ah, bàyyiwul yow.
Lu tax mu bàyyi dem soirée?
Mënul bàyyi sax.
Ah non, Là je vais poser une question.
Mën na ko wàññi nag, mën na wàññi nag. Mënul wàññi.
Lan moo tax muy bàyyi dem soirée?
Non, su fekkee ne làmb tëj na mën a dem soirée, mais mënoo nekk saison en cours de saison nga dem soirée.
Barki dañ fa daje woon ñoom
Non,
Soirée kenn terew ko, ndax yow mii Moustapha Gueye yaa nga di dem bëree ba pare dem fecc
dem soirée du crime.
Dem soirée du crime.
Dem soirée Du crime.
Alioune Mbaye dem soirée yow. Donc loolu moom du crime. Ndax kii mii way na ko fi.
Du crime. Waaw.
Alioune Mbaye way na fi Moustapha Gueye da daan bëre.
Du question sax loolu.
Dem Alioune Mbaye nu way ko fa, mais boobu day fekk mu bëree ba pare ba daan. Même sax su fekkee dañ ko daan sax day dem soirée. Mais cours de saison, en pleine saison nga ne dem soirée, loolu tamit di yëfu mbër.
Nga dellusiwaat ci dem soirée ci fin de émission ñu mun ci mu gën a yaatu.
Voilà, ndax loolu su boobaa Franc foog mu ñëw ci. Xam naa loolu nga bëgg. Léegi fi may jeexale point bi ma bëgg Non, Franc gëmuma ko de.
dem soirée.
Doo mu dem soirée de.
Gisaguma ko de.
Ah nañ ba fin d'émission.
Waaw, léegi point bi ma bëgg ñu dugg ci. Soog a ñëw ci Franc nuyu ko. Def wan leen porteur bi ñu def ci moom. Gris 2 Fils de Balla, lan moo bloqué combat ba léegi?
Ah non, man ba léegi sax xanaa ne Fils de Balla mi ngi xaar, Gris 2 tam mi ngi xaar, ndax combat promoteur moo koy définir, joxe avance, mbër bi engagé wu mbaa kaddu. Bu dee kaddu moom ci waaw ak déet moom kenn waxatu ko, ndax relation yi xew suma diggante ak sama rakk yu baax yooyu waa Alburax, xew suma diggante Gris 2, xew aussi sama benn fils fi toogoon dem Fils de Balla, loolu rek doy na lu ñu mën a jointé pour mu nekk un combat. Ñaari mbër yi pare nañu, bëre leen dese te combat dàqu ko, donc ñaari mbër yëpp ñu ngi xaar avance promoteur bi, point final.
Ba.
Waaw, man affaire bi xaw na ma jaaxal parce que combat la boo xamante ne signature contrat bi day neex, géew bi day neex, léppay neex. Lan moo waral Alburax di ci xaar? Est-ce que tey dafa am mbër bu ci parewul pour le 22 juin? Est-ce que tey Père Tafa daf ñuy sëlëm nii rek? Dafa am mbër bu ci parewul pour le 22 juin wala lan moo xew?
Parce que Aziz lañ doon wax te man Aziz gis naa ko tey.
Non.
Dañ doon Aziz nekku fi.
Aziz kay mu ngi fi.
Gis naa ko tey.
Aziz déggante nañ tey moom kay, nee na moom mu ngi fi moom. Mais lan moo tax combat boobu taxawagul? Moom la ñëpp di laaj. Gris 2 ak Fils de Balla, Père Tafa, ndax yéen 22 juin bi danañ arrangé wul?
Ba si 22 juin arrangé nañu tellement ñu ne bugg Ah, déggoo ma ne dañ bëggoon même bu doon am un peu plus tôt que 22 juin, mu compétir pour mën a am benn deuxième combat fin de saison. Ndax bokk na ci mbëru Fass yi nga xamante ne moom Gris 2 ay combat am dañu néew. Day toog 2 ans, 3 ans de bëri, jékki-jékki faqastaloo n'importe qui. N'importe qui boobu dañu bëgg a dindi ci moom. Parce que mbër tam dafay mën a am ay combat yu koy jëmale kanam. Maintenant nag, li ñu fi déggoon démb mooy Aziz Ndiaye dafa voyagé. Baye Ndiaye nee na Aziz dafa voyagé. Même bu voyagé ak bu voyagé wul, ñëw na nee ngeen Aziz nag moom du yàggal dara. Bu toogoon suivre léegi sax, bu ko neexee mu jël micro bi, grand wax ji jaratul bari, ñu ngi koy xam ngeen ñu nangam nangam teel mu daanu. Donc je pense que ne comme que Aziz a ngi fi te wax nañ ba déggoo, joxe rek ki des ñaari bëri dem bëri ci.
Bokar. Gris 2 kii.
Waaw, bon, xam nga làmb nag, malheureusement li ñuy wax rek tey, yee foog naa yéen ma gën a nekk ci biir làmb tey. Souvent gars yi dañuy bëgg dara wax, mais souvent pour ñu concrétiser ko, souvent mooy xaw a jafe. Mais bu dee comme ni père waxee tey, Gris 2 bëgg na, Fils de Balla bëgg na. Souvent nag mbër bëgg Lamine si écran yi nii.
Waaw waaw.
Dem si suuf wut lay. Loolu yàgg na ci làmb.
Mais promoteur daf ni jubóo na ak ñoom ñëpp ci kese.
Waaw, kon su boobaa Waaw, kon su boobaa tey su promoteur bi lay des.
liñ laaj raisonnable na quoi.
Bu dee foofu la moom tey, kon mën nañ jàpp ne xëy na blocus bi peut-être c'est côté promoteur.
Ah, ñooñu promoteur moom dara dara des ci ñoom.
Xëy na dafa
Mbokk yi tamit mën nañ ko yàq, li nga wax dëgg la.
Waaw, mbokk yi aussi mën nañu ko yàq. Te Lamine, souvent gars yi souvent dañuy xool xool carte gi leer de li barka maak naan làmb ji leeragul. Souvent gars yi tam dañuy wax ni ñu, mais dañ leen a gëlëmal benn 2 jours, 3 jours yoo xamante ni tey dañuy woote dëkk ba gars yi di xool ba xam ndax carte gi leer na am leeragul balaa ñu sóobu. Yëpp aussi dafa am yu bëri yu ne si biir yoo xamante ni te gars yi duñu ko nangu wax. Mais souvent loolu muy war a blocage.
Yàgg naa dégg yu mel noonu.
Waaw.
Mbër di ko wax. May ma 3 jours, may ma
Waaw, may ma 4 jours.
Damay xool combat.
Daf caa mën a bokk xool, waaye xool ba man dañ maa jàngaloon ne un entrepreneur di xëccoo marché. Ñu def fa ñu dépouiller, mu gagné wala boog mu war a gagné, ndax dafa war a dem ne nañ ma may fee 3 jours ginnaaw maa gagné ma nangam. Déedéet, da ngay jël dem seeti. Man de sama yàlla ma wax jëlal doo ko dem xool ndax baax na.
Mais nag père, loolu ça dépend ci marché yi.
D'accord naa, non, dama ne man dañ ma daan wax ne ma.
Waaw.
Jëlal doo ko dem xool ndax baax na ak baaxul.
Ça dépend ci marché yi.
Ndax li mooy si liggéey entrepreneur. Mbër entrepreneur la boo xamante ne jox ko combat mooy chantier bi. Waaye léegi da ngay toog ñu fay rek 50 millions ngay damay xool. Ñi wax damay xool nag mooy mbëru 25 000, 30 000 yi. Mais Franc ko bettoon fii tey jii. Déjà mi ngi war a bëree ak mbër bi nga xamante ne mooy Eumeu Sène. Ko fekkoon tey jii ne ko Balla Gaye jox ko avance ne ko am nga ca 150 millions. 75 millions yi Franc da ko dugal ci poosam ñi boole moom. Te xoolul dara. Lu muy xool fa amul xool. C'est de l'argent ak performance. Ak résultat. Moo tax may conseil mbëri ne jëlal ba pare doo ko dem xool.
Jëla ba pare soo ko dem xool.
Ndax ka lay wax, ka lay xool la du yàlla du yonent bi. Moom xamul sax tax dina yeewu. Ak loo ko wóolu wóoluwul nag.
Batika nee na ko ci fëgg mën la kooku. Jamaïcain, Gris 2 Fils de Balla.
Waaw, Gris 2 Fils de Balla, man jàpp naa ne combat bi taxaw na. Ndax bu fekkee ñaari mbëri bëgg a bëree, bëggante nañ, promoteur bi woote ne juboo na ak ñoom ci prix raisonnable, man jàpp.